Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, journée tey bi muy de ñu defee ko journée alxuraan la. Li ko waral nag mooy dafa am daara ji dañ koo taxawal di jàngale ci kër Sëñ Tuubaa gi, di fi jàngale alxuraan. Léegi nag comme ñu ngi fi jàngale alxuraan saa su ne, nit ñaa ngi dem ak dikk bis bi set te xamul ni ñu fi def. Doon na yell doonte xale yi àgguñ ci yenn niveau yi it, faaw ñu dajale leen wan waa dëkk bi liñ defagoon ak fi mu toll, doonte bareegut.
Salaamaaleykum. Baye Fall yi, ñu leen di dégg baas bi.
Waaw, ñu ngi ko ubbi daara ji, ñu ngi ko ubbi woon ci 16 mai. Ñoo fi nekk 126 ñoo fi nekk. Waaw, 126 ñoo fi nekk. Waaw, ñu ngi ko ubbi 2017, 2017 août, juin 2017 lañ ko ubbi. Amagoon na 2 at ak 4 weer jàpp 5 weer, loolu daal ji amagoon. Waaw, dañ fiy jàngale alxuraanul karim ci ñaari riwaaya. Dañuy jàngale riwaaya Hafs, dañuy jàngale riwaaya Wars, waaye dañuy jàngale waale wàllu diine, mu tënku ci tawxiid ak fiq ak tasawuf, iman, islam, ihsan. Ñett yooyu lañ ko tënk. Waaw, am na ay sart. Léegi bu fekkee ne ci xale bi la, waajuru xale bi la, xale bi bala ñëw na fexe ba nay jàng na alxuraan kese yëkkati ko. Su boobaa dañ koy jugal directement. Lu mu gàtt gàtt it na am 5 at, 6 at jëm kaw, ndax mu mënal boppam dara. Lu mu néew, lu mu bari bari it, at yi bu mu manqué fukk ak bu mu ëpp 12 at. Ndax soo ëppee 12 at te mës a jàng, su boobaa duñ ko jël, ndax dañuy bañ mu andi ñu ay jafe-jafe. Moo tax daanaka daal 5 at jàpp 12 at ci loolu la ñuy jël ci kuy dugg. Kuy dugg it da ngay inscrire rek, 500 ngay inscrire woo. Su ko defee su boobaa dugg di continuer continuer, weeru dee nga fay 500. Waa, ñetti étape lay doxee nag. Maanaam bi jiitu mooy in Waaw, daara ji ñetti étape lañ ko tënk. Doxin wu njëkk mooy bi jiitu mooy dañuy jàng di ñibbi ñëpp, kenn du fanaan ci daara, dañuy jàng di ñibbi. Boo xëy suba andi sa doom mu yendu fi, bu añ jotee ñu andil ko añ, bu fekkente ne soriwut, bu soree ñu andil ko añ, bu fekkee ne soriwut mu dem añi ñëwaat, mu dem añi ñëwaat. Su ko defee ñu xëy suba 8 heures ba 18 heures 30 te daara ji lañ koy yendu. Deuxième étape bi dañ ci àggagut, waaye am nañ ci yéene, mais doole jaa ci àggagut, mooy que ne xale yëpp féete ci daara ji, ndax sëñ daara bi mën leen a jekku, mën leen a jàngal normal, di leen jàngal guddi ak bëccëg, di leen jàngal suba ak ngoon. Waaye loolu it am nañ ci yéene, waaye suñu doole àggu ca. Xalaat boobu, xalaat bi ñu ci am mooy ku am xale boo xam ne da nga ko bëgg andi ci daara ji te mën koy gàddu lépp, suba mën na fi fanaan di fi nekk suba ngoon, guddi ak bëccëg, waaye yaa koy gàddu sa lépp. Waaye dernière étape ba nag bañ ci soxla mooy ñun suñu bopp ñu gàddul ko lépp, daara ji gàddul ko lépp, mu fi añee, di fi reere, di fi ndekkee. Waaye bi fi may wax yow, fi may wax ak yow nii, mbokki taalibe yi ñoo jaayante añ bi ak reer bi ak mbokki parents d'élèves yi. Waaye ba léegi defaguñ internat, ci externat lañ toll ba léegi. Waaw, muy lu am solo, ndax waa dëkk bi dañ ko yàgg sàkku. Biñ defee conférence bi daaw, biñ génnee, waa dëkk bi yëpp dañoo xemmem njàng mi. Dëkk bi yëpp kenn ko ne fii la bëgg a jànge, te comme ça bokkoon na ci sart yi, duñ jël kuy jàng école, ndax kuy jàng école benn fan rek lay am, wala dimanche wala samedi kese. Loolu mooy tax ñaare doo am jot mën a jàng si dëgg-dëgg. Ñu arrêté woon ko. Bi ñu àggee ci war koo soxla nag, école war a tëj, te lañ amee benn xalaat, ñu ne léegi nañ def benn classe de vacances boo xam ne nii dañ ciy jéem a ubbi benn classe boo xam ne nii mboolem kuy vacances yi woon rek dañ lay may occasion pour nga ñëw jànge ci daara ji.
Léegi pour 3 mois, contrat 3 mois, ñu am benn jàngalekat boo xam ne it loolu lañ diggante ak moom, muy contrat 3 mois, mu ñëw jàppale ñu ci liggéey bi. Léegi ci noonu lañ doon doxee. Wax dëgg Yàlla, sant nañ ci Yàlla bu baax, ndax xale yi boo ci xoolee bari na ci ñu tari ñoo xam ne nii, alhamdulilah, fer nañ fi ijji ci 3 weer yi, mokkal nañ fi ay quelques saar, man fee jàpp, xam faratay jàpp, mën a sangu farata, loolu lépp ci biir 3 mois yi, te ci école bi lañ nekkoon. Ñi nga am yaakaar ci ne sax saa su jàllee li gën a bari, am na ñoo xam ne ni dañuy des ci daara ji, dañuy des ci daara ji, continuer jàng alxuraan bi. Waaye ba léegi it ñooñu nga xam ne ni am nañ ci occasion mën cee fere ji te gis nañ ci ak bëgg ci ñoom, duñu leen bàyyi ñu dem, dañ leen di may chance samedi ak dimanche ak ngoon gi, saa suñu jàngu dañ leen ko may ñu jàllale ko.
Mën nañ seen tamit daara ji créé daara ji. Gis ñëw mu defar école pour mën a téye élèves yi nga xam ne ñu ngi jàng français, mën leen a éduquer comme éduquer islam quoi.
Waaw, loolu mooy suñu bëgg-bëgg, mooy suñu yitte, ndax boo xoolee mbaar bu mag mi ñu nekk, li muy rëy rëy rëy, loolu rek lañ ci jublu, maanaam def ay lépp ay jàngukaay. Waaye kaw gi bu ñu noppee, li ñu yéene mooy kaw gi ñu def ci ay dëkkuwaay, ñëpp da ci dëkk, nga xam ne kenn du fi génn, ñëpp fi la ñu nekk, maanaam suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Boo ñu xasee jox sa doom, ba ñuy noppi ci dongo bi, duñ la ko delloowaat la tànk moo ko dul alxuraan ba noppi ci. Bari na ñoo xam ne léegi ñu ngi ñuy bëgg a jox seen doom, mais ay liggéeykat lañ te amuñ kenn kuñ fa mën a nekk, amuñ ku leen ko mën a téyel, te daara ji amagul moyen nu mën a téye xale yi, mën a téye xale yi. Moo tax ñaare en général dañ ciy bëgg am loolu bëgg-bëgg. Moo tax daal ñi ngi ci waa dëkk bi ak waa daayira bi ak mbooloo mi, ñi ngi góorgóorlu luñ man, mais teewut fii lañ ci tollagun. Mbaar mi raase na, kuule nañ genn wàll gi, mu des genn wàll gi, te teewut ca mbaaram seng mooy la ñuy jànge ba léegi, ci lañ jànge ba léegi.
Yéen jafe-jafe ngeen di dund yoo xam ne bëggoon ngeen ku ci mën a jaar ci mbokk taalibe yi jàpp fu ñu mën a jaar pour porte yoon fu ñu mën a jaar mën a jaar ci daara?
Waaw, daara ji moom maanaam dañ koo tijji bunt, tijji nañ bunt yëpp, képp ku ci mën a jokk. Cheikh Ibrahima Mbacké Kidira moom mooy suñu njiit ñun ñëpp, moom la ñu liggéeyal. Waaye ñun ñaar ñii, maag Sëñ Moustapha Dia, ñun lañ dénk daara ji ak mbooloom commission daayira bi. Daa jëmmi bureau bi, ñoom ñoo faloon commission daara ji, ma jiite ko, Sëñ Moustapha topp ci, ñu yor wàllu njàng mi, am na ñeneen ñu topp suñu ginnaaw. Kon saa soo xamee ne ku am yéene liggéey ñëw jàpp ci daara ji rek, boo gisee Sëñ Moustapha, jotee Sëñ Moustapha, wala nga jot ma, wala nga jot Cheikh Ibrahima Mbacké, wala kenn ci responsable ku mel ne Sëñ Fallou Mbacké, wala ku mu ci mën a doon, bu soobee danañ leen leeral yoon wi nga jaar ba mën cee jàpp. Ndax it béréb bi ñu nekk béréb la boo xam ne bu ko tumuranke la. Xëy na bu njëkk jàppoon nañ ne alxuraanul karim xëy na duñ ci yëngu wala miinuñ ci lu bari, ndax li ñu gën a xamee mooy liggéey commerce la ñu xamee. Mais biñ ko ubbee daara ji ba tàmbali ko, biñ leen wanee li ñu jot a jàngale kas néew, li ci gën a yéeme mooy am nañ koo xam ne nii 91 ba léegi mi ngi jàngale ci imam yi, teewoon na fi, teewoon na ci imam yi, waaye daf ne conférence daaw ba lam ci gisoon moo sedd xolam, dal xelam, te nee na amul lenn loo xam ne nii mën nañu koo fay lu jël doomam jox ñu ko, lu ngeen ci def doy na ma, ba ci daara ji lay jàng ci ñun. Ñëwoon na ci kii te daaraam la yor di jàngale ci dëkk bi. Kon loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, kàddu mujj yi mooy sant Yàlla bu baax a baax a baax bi nga xam ne organisé nañ lii, suñu borom defal ñu ci ndam, defal ñu ci réussir. Ñoo xam leen ne béréb bi ñu nekk daal, na ñëpp xam ne béréb bi ñu nekk, na ñëpp xam ne béréb la boo xam ne nii daara la joo xam ne nii li ci gën a yéeme ci daara ji mooy amul tijaan, amul murit, amul pël, amul bambara, xeeti làkk yi yëpp a ngi ci daara ji, xeeti làkk yëpp, pël a ngi fi, saraxole ngi fi, bambara ngi fi, soose sax a ngi fi, naar a ngi fi, olof a ngi fi. Kon ñëpp a ngi ci daara ji, ba boo diwuñ kenn. Jàngalekat yi noonu lañ koy doxale. Képp koo xam ne nii xam nañ ne mën ngaa jàngale, dañ lay woo nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Ñun liggéey sëñ bi rek moo ñu ñor, liggéey Sëriñ Tuubaa rek la ñuy def. Te fas yéene yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci dëkk bi. Buñ sañoon liggéey Sëriñ Tuubaa bi fépp lañ ko xamee, waaye nag comme liñ ko gën a xamee muy alxuraan karim, dañoo xam ne maanaam li Sëriñ Tuubaa wax ne dañ maa doon loo alxuraan, saa suñ taxawee waa dëkk bi, su boobaa dañuy gis ne li ñu wax ci alxuraan ci Sëriñ Tuubaa lépp dëgg la. Kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.